Toog fii nu waxtaan, nan waxtaan seet li defar réew. Yéen ndaw ñi, kaay leen te toog fii ñu waxtaan, nañ waxtaan seet li defar réew mi ñu moom. Yéen ndaw ñi, kaay leen te toog fii ñu waxtaan, nañ waxtaan.
Waaw,
Ci biir mooy gëmaat Yàlla, gëmee Yàlla te xam lislaam di roy. Kaay leen te toog fii ñu waxtaan, nan waxtaan seet li defar réew mi nu moom. Yéen ndaw
Leen gars yi, il faut ngeen di jënd, yéen sama mbokk africain, bu leen di dem rek di jëndi, nekk ay consommateur. Il faut être des producteurs. Bu leen nekk ay producteurs, bu leen nekk ay consommateur, bañ leen lool. Consommateur baaxul. Il faut être un producteur.
Maga mooy képp ci ñoom xam sa moroom ga mooy jëflante aw yiw sama doom. Ndaw ñi, kaay leen te toog fii nu waxtaan, nañ waxtaan seet li defar réew mi. Ndaw ñi, kaay leen te toog fii nu waxtaan, nañ waxtaan seet li defar réew. Yàlla moom def na ci réew mi lépp luy tax mu naat nooy ñi ci def yéen.
Waaw, ñu ngi dem, doxal rek, ñu ngi dem.
Ah.
Demal, waaw.
Waaw gars yi, gis ngeen ko, mu ngi nii.
Vraiment, décoration bi rafet na lool.
Décoration baa ngi.
Waaw, mais taabal ji exactement, Baye Maguette, boo nga defar taabal ji.
Ah.
Li nga defaree taabal ji exact.
Rek mooy sama mbokk yi, sama mag ak sama rakk africain yi, dañuy bàyyi di dem di jëggaani di jëndi. Kenn ku nekk la nga xaw a mën a tuut dee ci xalaat di jéem a defaral sa bopp. Tey jii taabal bi boo génnoon da nga gis taabal yoo xamante ni bii yu mel la, mais nag nga defar ko sa bopp, xam ni yaa ko defar, importé da koo importé boobu, yow yaa ko defar sa xam-xam bopp. Loolu da lay yomb bu ëllëgee boo bëggee defaraat taabal day yomb.
Yomb.
Mais foo toll rek xalaat jënd jëfi tubaab yi naaw naaw, loolu da nga ko war a bàyyi, da nga ko war a arrêté, loolu dafa war a jeex ci nii. Léegi ñun africain dañoo war a liggéeyal suñu bopp, di defaral suñu bopp, di xalaatal suñu bopp. Kenn dàqu ñoo xalaat, parce que li tax loolu, matériel boo fi indi wàllu mécanique bu amee panne, africain ñoo koy dépanner, ñoo koy modifier. Kon lii nii lu war man la li ko def, dañuy war di ci xalaat. Kenn ku nekk métier ba ngay def, nga ci fexe di ci inventé, di ci defar loo xamante ni bii doo ko jëggaani. Waaw, ba pare day nekk lu baax, te buñ ko defoon ñaari yoon, ñetti yoon rek, affaire bi day réussir. Waaw, gis nga table bi nii la mel, démontable la. Boo toogee, boo defee li nga def pare, da nga yëkkati nii rek, def nii sa table.
Daal di wàcc.
Wàcc. Léegi yow fi nga ko tegoon, espace bi mu nekkoon léegi 60 la woon sur 40. Léegi espace boobu yëpp daan nga koy wàññi. Léegi tey par exemple boo defoon nii teg, léegi espace bi yëpp occupé nga ko, amaatul leneen loo fi mën a def. Mais boo fajee soxla ba pare, nga def nii, teg nii wéer, léegi espace bi yëpp amaan ko, mën nga teg fii sa ay bagages yu ndaw ndawaan. Waaw, loolu la. Il faut ñuy xalaat di jéem a réduire temps bi, di jéem a réduire espace bi pour ñuy mën a gagner plus que loolu. Waaw, taawul baa ngi nii, loolu lañ ci doon am lu ñuy wax. Wa aleykum salaam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin.